Ban message la Serigne Touba njëkk a wax mag ñi ko toppoon ak ñan ak ñan ko toppoon ak biñ koy topp lan lañ? Yaatal leen ma vidéo bi ba ku di murit nga jot ci ak ku jullit bu baax te bëgg cee jot. Nit ñi dañoo umpale Serigne Touba. Man loolu mooy li may metti may wax, waaye li jëm si ci man ak wax yi jëm si ci man def naa ko addiya, awma ci problème. Kenn mënuma décourager loolu ci Serigne Touba, kenn mënuma perturber ci Serigne Touba, kenn mënuma xupp ci Serigne Touba, kenn mënuma ger ci Serigne Touba. Ragaluma kenn nag ku Yàlla sàkk, te Serigne Touba doy na ma sëkk. Lu nit di séddale yéene naa la ko, waaye man Serigne Touba doy na ma sëkk. Serigne Touba ñi ko toppoon biñ koy topp fees nañ del, waaye daa am luñ ko toppe lu bokkut ak lii gaay yi di yër ci téere yi. Ku njàngum kese indi woon, demal seeti sëriñ buy jàngale kese. Ku bëgg li ma bëgg ñëwal te dox sama doxi. Lan la Sëriñ Tuubaa bëgg? Isil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani haysu xasada daa ilallahi jalla fal mujibu lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallahi. Lii yóbboon mag ñi Sëriñ Tuubaa, Maam Mor Jaara, Sëñ Mbàkke Buso, Cheikh Daaru Asan Njaay, Cheikh Malamine Diop Ad-Dagani, Cheikh Ibrahima Diop Al-Mashari ak Cheikh Fadiama Ñang, Sëñ Balla Fali, Sëñ Mbay Fallo ak mboolem sëñ Malamine Diop Ad-Dagani, mboolem mag ñi nga xamante ne nii, Cheikh Ibrahima Fall, Maam Thierno, Maam Cheikh Anta, Sëriñ Dame Abdourahmane Lo, ñi nga xamante ne nii dañoo peegoon lépp ci xam-xam. Ñenn ñi bu dee àdduna wuyu woon na leen, ñu ne ko tegg lépp ñëw pare nag pour dénk jànkonteeg lépp ñëw topp ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa. Waaye ban message la leen Sëriñ Tuubaa njëkk a envoyé? Pour nga comprendre li ma bëgg wax mooy ñi nga xam ne oustaz yi dañuy wax naan sëriñ bu la ne bul jaamu Yàlla, boo dee ma yóbbu la àjjana, mais loolu xel nangu na ko. Loolu même ki koy wax sax xam na ne waxi boppam la. Ab sëriñ dina ne ab taalibe bul jaamu Yàlla, defal lu la neex, boo dee ma yóbbu la àjjana, te taalibe bi mu ñu sëñ bi Yàlla indi ko ci. Loolu xel nangu na ko, mais ñoom ñoo koy xalaat, ay scénario yu ñuy xalaat la di ko wax nit ñi. Dof yi nga xam ne xamuñu dara dañuy jàpp ne kon sëriñ si dañuy wax loolu taalibe yi. Ab sëriñ dina ñemee taxaw ak yow ne la bul jaamu Yàlla, nekkal ci la la neex, del taxawaalu, del def lu la neex, boo dee ma yóbbu la àjjana. Xel nangu ko. Waaye Sëriñ Tuubaa ci xam ak responsabilité moom dafa wax ne moom tànkam moom fi muy fas yéene teg tànkam rek mooy fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy teggi may teg. Yu bajjulu kulli kullakal yawma maqadi wa insha rabbi la ura dara zawani. Léppam di màggal lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tax mu ne mag ñi def leen saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu seen bàyyi ci diine. Loolu di message bu rëy nag, message bu yaatu, ngir ne def leen saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy seen bàyyi ci diine. Kon pare ngeen pour dékku nag la saxaaba yi doon dékku. Ñenn ñi génnoon na leen seen kër. Ammar ibnu Yasir rey nañ baayam, rey yaayam ci kanam, saagaloo ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bilal ibnu Rabah gis ngeen niñ ko daan def, ak mboolem way néew doole yi nga xamante ne nii ñoo toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen liñ leen daan def. Ba ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn nañ ko ci aw xur, ber ko fa diirub 3 at su ma juumut, mook ñamu àndal ay mbokkam, ña ko gëm ak ña nekk ak mbokkam. Duñ jënd ci ñoom, duñ wax ak ñoom, duñ leen jaay, duñ leen may soxna, duñ dugg seen kër yi. Suñ ñëwee di jënd luy jar 10 dërëm, 1000 francs lañ leen di wax ci weer yi ñu war a génn. Mu ne leen def leen saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu seen bàyyi ci diine. Kon kooku lim taxawal lan la? Ku indi diine boppam dina wax sax ñi ko topp neen def leen saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu seen bàyyi ci diine. Man def naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy sama bàyyi ci diine. Loolu misaal la, mooy moom ab jàngalekat la, ñii ni ay jàngkat lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jàngalekat bu mag bi, moom mu taxaw taxawaay bi di taalibe bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag. Waaye ñii tamit def saxaaba yi ngir ne roy, noonu la ñuy doxee. Doxin wi saxaaba yi doon dox ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la mag ñi doon dox ak Sëriñ Tuubaa ngir mu xamal leen la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamaloon saxaaba yi. Mu tënk leen nag ci xamal leen li Yàlla jar. Ay alxuraan bii la Sëriñ Tuubaa njëkk a wax ak mag ñi ngir ñu di ko gànnaayoo. Lu ñëw ñu xam ne ñu seen xel day dem ci aaya bi ak saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla moo waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi aaya alxuraan boobu ca suratu Tawba: inna laaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuxaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injil wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi baikum alladi baayatum bi wa dhalika huwa alfawzu alazim. Attaibuuna alaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmaaruf wannaahuna anil munkar walxaafiduuna li xududillahi wa bashir almuminin.
Ca suratu Tawba, su ma jumee ngeen jéggal ma. Nga xam ne tënk na lépp pour wan leen ne leen Yàlla jar na bakkan, àjjana jar na bakkan bu wadd, bu leen ci xalaat dara. Mag ñi ñëw joxe seen lépp topp Serigne Touba. Waaye muy ku gore, bi nattu yi ñëwee ñu war koo génne, bu ko neexoon sacrifier mag ñi. Ci misaal, nee na bu ne woon nañ génn jàmmarloog tubaab bi, tubaab bi day rey mag ñi bañ jeex mu jàmmarloog ñoom. Waaye dana na ñëpp toog ma dem, ñëpp toog, moom mu dem daj la mu daj coono yi lu dul bakkan bu rot, di bind téere yi, sanc dëkk yi, dénkaane njaboot gi, tàmbali ci njabootuk boppam, daj li mu daj lépp, ñëw woote bisub sant Yàlla, tasaare li mu tasaare ba mu toll fii. Ay golo bugg a taxaw fee ñëw di ñu gëmloo leneen, ne ñu ci ay leneen ngeen nekk, ñoo xam ne feruñu ijji, ñun ñu war leen a déglu wala ñu seetaan leen ñuy wax. Moo tax du jàll. Man merci ak merde laa yemale, faalewuma leen. Amoo xam-xam, jàngoo, da ngay xuloo, da ngay nangam, da ngay nangam, awu ci problème, mënta wàññi ci man virgule. Sëñ Tuubaa par force.
Gis ngeen ci bu baax, ñoom lu ñu def ñoo ko tey. Gis ngeen bañ patalee waa ji ba léegi nii dañoo am jàmm. Xoolal ñaari fan yi, gisatuma live wahabiste saagande yi ci commentaire yi, gisatuma ko. Ñoo ko tey. Lii mooy dalil bi. Waaw, lii mooy dalil bi. Maanaam ñoom bëgguñu xam-xam, soxlawuñu rafet, dañoo ñëw pour diaboliser. Léegi nag far sunu borom nattu leen, danaan régler nag te yaru incha allah. Li ma bëgg mooy yéen yi waxtaan ci Sëriñ Tuubaa tamit génn leen waxtaan ne daam, ñun daam mooy neexal suñu xol. Nanu samay jëwriñ ngeen de, samay kilifa ngeen. Cheikh Ablaye Diop Bichri ak sëñ Gana moom njéem ay kilifa yu mag a mag lan, du ma leen boole ci ñi ñu jox àddiya. Waaye yéen ñii révolution bu ndaw bii ci suuf ñu war a ne yëkkati ca kaw, damaa bëgg ngeen gën waxtaanal ñu Ahmadou Bamba, yéen ñu ko tàmmal. Te damaa bëgg saa su ne Sëriñ Tuubaa di gën a riche, ñu koy gën a partagé. Plateforme yëpp lañ balaa bëgg ñu occupé ko. Murit bu ci xëyati lu mu gat-gat ngir Yàlla partagé borom Touba, donte juróomi yoon la sax. Waxtaan yi, xasaayid yi, xasaayid yaa ngi fi, gaa yaa ngi jàng lu neex, ñu ngi waxtaan, yaatal leen ko. Yéen ñi war a waxtaane Sëriñ Tuubaa tamit toog ci seeni ruq. Fan yi gëj naa leen a gis. Rakkaaju gi ngeen rakkaaju woon avant màggal gi, yéen daal di sut safar ngeen di rakkaaju, bu màggal gi jàllee ngeen xaw a kii. Déedéet, damaa bëgg ñuy màggal chaque jour, daayira chaque jour, cant chaque jour. Day leen dugg ci live yi di waxtaan, di dag, di dugal TikTok. Li ngeen di wax lu mu gën a bëri gën ñoo neex. Ñun du ngeen ñu soof, ndax kon ak Sëriñ Tuubaa saa yoo xëyee da ngay gën a bees. Damaa bëgg ngeen génn waxtaane Sëriñ Tuubaa. Wala gis ngeen ni ñu def imaam bii, noonu laay yebale gaa yi ñu def leen noonu. Waxtaane Sëriñ Tuubaa par force, Sëriñ Tuubaa leen liggéeyloo. Lu ngeen di tiit, Yàlla boole na leen ak soldaar yoo xam ne ñu ngi fi ci réew mi. Yàlla boole na leen ak nit ñoo xam ne macha Allah fa taar fakal la. Boole na leen ak nit ñu xellu, ñu am fula, ñu am jom, ñu am ngor. Waxtaana leen Sëriñ Tuubaa. Wala kat Baay Faal yi may leen daayira de, da ngeen di ngeen waxtaane Sëriñ Tuubaa. Wala ñu def imaam bii, yéen tamit nouvelle révolution bi ñu def leen noonu. Ah, samay waay ngeen lool, ma bëgg leen. Sëñ Basiru, sëñ Asadul Xadim, sëñ Saalihu Seck, sëñ Basiru Ñang, sëñ Basiru Gi, yéen laa ne ngeen waxtaane borom Touba ak ñi ci des. Yéen ñëpp mën naa leen a lim, xam naa leen, man ñëpp laay diglu. Jànkatu xasaay di Sëñ Tuubaa yi bañu ma ci kenn, ñëpp laa bëgg. Is bu yéeg, jànkatu aw yéeg, ñëpp laa bëgg, ñëpp laay déglu. Mën naa leen a lim yéen ñëpp. Waxtaankat yi ñëpp laay teewlu. Mën naa leen a li képp kuy man, képp kuy wax ci Sëñ Tuubaa maa ngi lay bàyyi xel. Képp kuy doonte da ngay wax sax te waxal lu la neex rek, boo nee Sëñ Tuubaa maa ngi lay bàyyi xel. Man képp kuy jànkatu xasaay tamit mën naa la fee teg lim la, yéen ñëpp laay déglu, ndax man ku farak Sëñ Tuubaa far na ak yow. Damaa bëgg ngeen génn, xasaay dina gën a yaatu, waxtaan wi gën a yaatu, mu gën a neex, gën a riche. Ahmadoo leen liggéeyloo. Bu ngeen toogee ci seen ruq nag ne du ngeen waxtaane Sëñ Tuubaa, gaa yi fekk leen seen kër may leen addiya. Ni ñu def imaam bii lañ leen di def. Yéenay choisir nag ba xam waxtaane Sëñ Tuubaa moo leen gënal mbaa ñu def leen comme imaam, ñu pattal leen. TikTok baa ngi nii, raxas nañ ko ba mu set. Daqaar yi fi nekkoon di saaga Sëñ Tuubaa ak saaga kilifa diine ñëpp daw nan, dumma nañu leen bañ daw. Kon ñëw leen waxtaane daam, ñu partagé mu yaatu. Nii laa ko bëggee woon. Raxas nañ mbedd yi, xal nañ mbedd yi ba mu yaatu. Autoroute baa ngi ne yàmbalang, dugg leen. Waaw, saxaar gaa ngi dem Touba te daw til ba teggi ko.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.